Li xew dinañ ñëw ci ginnaaw, muy le 31 juillet 1998, ay doxantukat di tàggat seen yaram le long des berges de la Seine à Bonnières dans les Yvelines ñoo gis benn corps une jeune Chinoise de 32 ans, ñu lëmas ko ci tissu bu weextal. Ñu ne nag dañ ko takk, scotché ko ba mu niroog daanaka momi. Ba nu xoolee nag autopsie bi, ba nu ko defee, ñu ne dañ ko dóor, dañ ko jam paaka ba pare rendi ko. Mu nekkoon loo xamante ni dafa indi woon njàqare ca réew France. Ñu toog 3 weer ca fa ñuy wax Colombes, ñu gisaat benn xale, une Chinoise de 4 ans, repérée par des maçons. Moom it ñu ëmb ko ci même tissu bu weex, maanaam ñu def ko comme nañu def kële. Ba ñu defee, ba tubaab yi defee test ADN, dañu gis ne xale boobu am 4 at mooy doomu Chinoise u 32 ans bi nga xamante ne rey nañ ko. Ñu ne nag li ñu gis mooy ñoom ñaar lañu reyandoo ci benn bés. Loolu taxoon nag justice su France ak gendarme yi commencé nag di gëstu mbir moomee. Mu doy waar, ñaari cadavre yu amul benn këyit ci seeni loxo wala fekk ñu dara ci ñoom. Loole nag ñoom dañ ci mujj am wërsëg, ndax 2 fan laata ñuy gis koor yi, benn nit bu doon doxantu ak xajam dafa seen benn sac en plastique bu rose bu am ay documents en chinois. Ba nga ko xoolee nag, am na ay këyit yuñ ci fekk ak benn numéro téléphone. Donc naka noonu ci la l'enquêteur yi jël numéro boobu, identifier ko, fexe ba yegg si fi nga xamante ne moom la ñu gis ne foofu la ñu reyee ñooñee. Ban fa yegsi nag, laaj nañu ña fa nekkoon, agence immobilière bi leen jox kër gi. Yéen nag ñetti nit ñoo fa dëkkoon, ku ñuy wax Boyson Wang, administrateur de société de 35 ans, jabaram Linda Chen ak doomam Marie Chen. Ñu gis ne ñoom ñaar ñooñee ñu mujj wax, ñoom lañu fekk ñu boom leen, rey leen. Agence bi nag ñoom ndekete dencoon nañu double passeport yi nga xamante ne ñooñee ñu faat yor nañ ko. Ban ko génnee, l'enquêteur yi dañoo bëggoon daanu, ndax ay passeport diplomatique u sénégalais lañ fa gis. Maanaam ñooñee dañu yoroon passeport diplomatique yu ñu délivré à Dakar le 24 décembre 1997.